Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallama ala mawlana rasulillah wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata barhama wahduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa baad, mbokki groupe bi soppee Cheikh Ahmad Dame, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di wax ñëpp jumaa mubarak, waaye di ñëw rek ci wettalante gi ñuy wettalante ci kër gi waxtu wu ne loo xam ne njëriñu taalibe yi lay dox. Leetar bii ñu indi tey nag, Baay radiyallahu anhu mi ngi ko waxtaane woon ci kër ak amirul muminin buuri kënu, muy Mawla Seydi Alhaaji Muhammad Sanusi. Dégg nga, Cheikh Ibrahim ma ngi fa demoon, yoonam wi mooy 1954 tolloog 1374. Waaw, 1954 Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxtaan wam fa def, képp kuy ndaw tey tariq bokk ci tariqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, waxtaan wi war nga ko déglu bu baax a baax a baax a baax. Baay dëgg-dëgg développé na fa ci tariqa Cheikh Tidiane loo xam ne dafa tàmbali rek sant Yàlla, julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Dégg nga, daal di ne tariqatuna haadihi, sunu tariqa bii, laa tajidu mislaha ala wajhi l ardi al yawma, doo fekk ci kaw suuf tey tariqa bu ni mel. Laa tajidu, doo fekk mislaha, tariqa bu mel ni sunu tariqa bi, ala wajhi l ardi, ci kaw suuf siit, al yawma tey. Te nag wa tariqatu, tariqa bi, laysat hiya al maqsuudu, tariqa bi duhut mooy jubluwaay bi. Maanaam li mu bëgg wax mooy buñ na tariqa yoon la, yoon ku ci xaw rek am na foo jëm. Bàyyi mu ne kon wa tariqatu laysat hiya al maqsuudu, tariqa bi duhut moom mooy jubluwaay bi, moo ñu tax a jóg. Ñu ne ko lu ñu tax a jóg? Mu ne almuraadu, jubluwaay bi, nammuteef gi, alwusulu ila Allahi taala, mooy egg ci Yàlla mu kawe mi, laa nafsu tariqati, déet jëmmi tariqa bi ci boppam moom moo ñu tax a jóg, egg ci tariqa bi déedéet. Ki amee ay téere di jàng, téere yi taxuñ laa jóg, da nga bëgg egg fa nga jëm. Ku dugg ci oto, oto bi taxul laa jóg, da nga bëgg egg. Dégg nga, demeet. Kon tariqa bi, cheikhul islam mu ne al muraadu al wusulu ila Allahi taala, nammuteef gi mooy egg ci Yàlla, laa nafsu tariqati, duhut jëmmi tariqa bi rek. Bàyyi na laa tajidu, déglu leen fii bu baax a baax a baax, nga xam ne maanaam wax ji di ko faral di wax du complexe, mais jotali njàngale mu wér la. Waaw, du complexe, man danaa koy faral di wax. Bàyyi na laa tajidu, doo fekk tariqatan, benn tariqa ci tariqa yi, yasilu, muy egg, biha ca tariqa ba, muy eggale, biha ca tariqa ba, al Abdu jaam, ila rabbi, ci boromam, al yawma tey, illa tariqatuna tijaani hadi, tijaaniyata hadi, lu dul suñ tariqa tijaan bi. Bàyyi mu ne amul benn tariqa tey ci kaw suuf boo xam ne nit mën na ci awee egg ci Yàlla lu dul suñ tariqa tijaan bi. Cheikh Ibrahima wax de. Bàyyi mu ne wa haada, te lii ñu wax na bit tajrubati, ci testé, maanaam dañ koo testé ba xam ne dëgg la. Bàyyi ne bu fekkee ne dafa am dara loo ci werante, yow fa jarib, testel, yow testel rek, waaw, nga xool. Ndax bàyyi mu ne wa fi tajribi, ci testé ci la ne sirrul xaqiqati, mbootam dëggal. Waaw, ku testé rek da nga xam ne yëf yi dëgg la. Moo tax Cheikhu Tijaani tariqam bi ci rek ci la ñuy jaar egg ci Yàlla. Bàyyi ne li anna ma adaha, ndax lu dut moom, mina turuqi, ci tariqa yi, qadin darasat, rapp na, rapp na, mabbu na. Maa baqiya min at-turuqi, tariqa yi dara desut fi, illa asamiha, lu dut ay tur rek faqat. Cheikh Ibrahima wax de, mu ne tariqa yii Ay tur rek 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 moo fi des, amut fi benn tariqa boo xamante ne ni mbootam tariqa ba ma ngay dox, ay tur rek moo fi des. Laa tajidu, doo fekk ahadan kenn min ashaabi turuqi ci ñooñu tariqa yi, wasala mu egg ilallahi ci Yàlla axra rawatina an yusala xayrahu muy eggale keneen. Ma ne doo fekk mukk koo xam ne mi ngi bokk ci beneen tariqa di egg ci Yàlla, waxuma la ak muy eggale ci keneen. Ku amul carte d'identité, waxuma la ak passeport, naka ngay yóbboo nit muy tukki? Bu la diggee ne dana la yóbbu mu tukki it, bu may dem yow laay àndat, man maa lay yóbbu nangam nangam, te amul passeport. Xam nga ne kooku dafay wax rek. Mu ne axra an yusala xayrahu, rawatina nag muy eggal keneen ku dul moom. Bàyyi ne wa asxaabu cheikhina, taalibey sunu sëriñ nag Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane, tajidu da nga fekk alwaxid minhum kenn ci ñoom rek wasala egge ala yadihi ci loxom ulufun ay junne ila rabbihim ca seen borom, waaye nag li zuhuril faydati ngir feeñu fayda bi. Loolu nag bi mu yombee mën a am mooy bi fayda bi feeñaa de. Balaa fayda bi feeñ, gis nga tariqa tijaan bii amul nit benn muqaddam Yàlla mësul laa jagleel nga mën a eggale, dégg nga ko, lu mat 100 nit ci benn bés, wala nga tuubal sax, tuubal laa wax, tuubal lu mat 200 nit ci benn bés. Cheikh Ibrahima Niass dafa ëpp, waaye sëtam bii di taalibam bi Mawlaaya Cheikh al Imam Hassan Ali Cissé benn bis tuubal na ci, dégg nga, 80 nit, jur 800 nit ak 80 ak lu teg. Imaam def na ko. Yaa ngi dégg loolu nag, keneen ku ko ñaaree rek na ko wax. Cheikhul Islam maamam radiyallahu anhu moom ay million lay tuubal ci benn bés. Moo tax mu ne nag da ngay fekk kenn muy eggale ay junne wala ay junne di eggee ci loxoom ci Yàlla, waaye nag ci feeñu fayda bi allati fayda bi nga xam ne axbara biha nettali na ci cheikhuna Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane nettali na ci mbir fayda bi, mu ne waqaala Cheikh Tidiane wax ne alaamatuha mandargaam fayda bi kada wa kada, nii ak nii la, nii ak nii ji. Yow boo ko déggee noo koy déggee mooy ne Cheikh waxoon na ne fayda bi bu ñëwee yo egg ci Yàlla dafay yomb. Bàyyi ne waqad ra'aynaaha, te loola Cheikh waxoon day ñun gisoon gis nañ ko, alhamdulillahi, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon li Cheikh Seydi Abul Abbas Ahmad Tidiane waxoon, bàyyi na gis nañ ko. Bàyyi ne walakin al ajr, waaye nag pay al maahudu gada giñ dële, dégg nga, fi zikri ci tudd Yàlla, aw fi salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, wala ci julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, maa annahu ànd ak ne nakam lay mbir tey mbir moom sallallahu alayhi wa sallama, man salla alayhi waxidatan, ku julli ci moom benn yoon, sallallahu alayhi ashran, Yàlla dana julli ci yow 10 yoon. Bàyyi na ba xadis ja egg. Kon nag man araada an yaqra al wazifata, képp ku bëgg a jàng wazifa ci tariqa bii, falyabtadi bi audu billahi min ashaitan rajim, na nga tàmbalee ci audu billahi min ashaitan rajim. Ñu ne ko audu billahi min ashaitan rajim moom lu tax ñu tàmbalee ko? Mu ne li annahu ndax kat moom xisnun tatala xasinun ju ñoŋe ju terehu, xisnun tatala xasinun gu terehu. Tata mooy défense, défense bu défense, défense boo xam ne dafa mën a défendre ay lim namm ci loolu, maani'un luy terale mina cheytaani cheytaane pour mu egg ci kii jàng a'uudu billahi mina cheytaan rajim. Kama qaala, comme ni mu ko waxee ci alquran ne inna cheytaana naka cheytaane lakum ñeel leen aduwun noonu la, fattaxidu na ngeen ko jàpp aduwan muy am noon. Cheytaane daal am noonu la ñeel leen, na ngeen ko jàpp muy seenu noon. Mu ne su jàngee a'uudu billahi mina cheytaan rajim ba pare, summa yaqra bismillahi rahmaani rahim, topp na jàng bismillahi rahmaani rahim. Lu tax? Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kullu amri zibalin, bépp mbir mu xelu, bépp mbir moo xam ne mbir mu xelu la, dégg nga ko, lam yubda te tàmbale wuñ ko bi bismillahi ci bismillahi rahmaani rahim, fa huwa mbir moomu maqtuul barakati, luñ dog la ab barkeem. Wala beneen riwaaya ne fa huwa abtar, mbir moomu mbir mu abtar tam mooy lu dog barke rek, loo xam ne barke ba dafa dog. Soo ne a'uudu billahi mina shaytaani rajim wax bismillahi rahmaani rahim, loo ciy teg? Mu ne summa bi hamdi summa yaxmadullaha, topp taala, topp nga sant Yàlla mu kawe mi.
Nooy sante Yàlla? Mu ne wa maalumun, xam nañ te d'accord ci borom xam-xam yëpp ne anna jamii al mahamidi, naka mboolem santuwaayu Yàlla yi, kulluha yëpp, lillahi aji sax la taala ñeel Yàlla taala mu kawem. Mboolem nu ñuy sant Yàlla, sant googu dafay dellu ci Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Mu ne wal fatihatu, te fatiha fiiha nekk na ca moom jamiul mahamidi, mboolem santukaayu Yàlla yi. Xoolal rek, mu ne fa qara'naaha, ñu jàng fatiha fi wirdina, ci suñ wirde wii. Loolu boo jàngee fatiha, maanaahi waxi fatiha, mu ne ay lim ci namu rek mooy e Yàlla ji naa dikk nañu bi alhamdulillahi, si sant Yàlla, ci sant lillahi ngir Yàlla, rabbil alamin mi borom mbindeefi, arrahmaani mi xéewale mbindeefi àdduna yëpp, ku gëm ku gëm, arrahimi ki xéewal dégg nga ay xejam daal ca àllaaxira, maliki yawmi diini mooy buuru bi su fay ba, iyyaka na'budu, yow rek la ñuy jaam, wa iyyaka nasta'iinu, yow rek la ñuy dimbandikoo, ihdina siraatal mustaqima, dégg nga, jubal ñu yoon wu jub wa, siraatal ladina, yoonu ñaaña, an'amta alayhim, xéewal nga leen, xayril maxdubi alayhim, duut ña nga mere, wala daalliina, duut way réer tam, amin. Léegi fatiha mi ngi noonu. Mu ne xoolal, seetlul fatiha. Bàyyi wax de radiyallahu anhu ci discours ba tey. Cheikh Ibrahima mu ne wa fiha, nekk na ci fatiha xamsa asmain, xamsatu asmain, juróomi turu Yàlla. Mu ne lillahi ci la bokk, rabbi ci la bokk, rahmaani ci la bokk, rahimi ci la bokk, maliki ci la bokk, yëpp ay turu Yàlla la, tafiri na ko léegi ci ginnaaw. Mu ne kon wala maakaanat bi mu nekk alhamdulillahi, baate alhamdulillahi kese, tajallat di feeñ bi nuuri sirriha, ci leeri mbóotam mi, fi salaatil fatixi, ci biir salaatul fatixi, li ma uxliqa, fa zahara daal di feeñ fiiha ci biir salaatul fatiha xamsu sifaatin, juróomi melokaan li nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom yooyu comme lan? Naasiri alxaqi bil xaqi, dégg nga, nga xool nasru shariati bil xaqi, maanaam nasru shariati wa nasru shariati, dimbale sharia, bil xaqi ci Yàlla, laa bil xadiati, déet ci woraange, wala bil xiilati, wala ci pexe. Loolu la ci nam. Dégg nga ko, Cheikh Ibrahima mooy wax ba tey. Baa ne wa qiraatuna, sunu jàng nag, fatihatul kitaabi, fatiha, bi hamdin, ci sant ci xanam ak hamdu, wa shukrin lillahi, ak sant ci anam ak shukru. Xam nga hamdu sant la, shukru sant la, waaye bokkut. Dégg nga, te mu ne kon wa tariqatuna, te sunu tariqa bi ñun, tariqatu shukrin, tariqa ab sant Yàlla la. Dégg nga ko, qaala taala, la wax na ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñu néew ci sama jaam ñoom ñooy sant. Wa lizalika, ngir loolu, qaada, moo tax mu toog, al cheytaanu, cheytaane, yazuudu naasa, di yóbbalul nit ñi, di jox nit ñi yóbbal, anha, wulis tariqa bi, li yamnaahum, maanaam mu leen di wan leneen, li yamnaahum, ngir tere leen rek ak shukru, sant Yàlla. Kama qaala taala, comme na ko Yàlla waxee ci alquran ñeel cheytaane. Mu ne cheytaane de moo wax ne la aqudanna, xal naa toog dëgg-dëgg, dégg nga, lawum ñeel leen siraataka, sa yoon wi, almustaqima ba da ajub, danaa fa toog de. Summa la aatiyannahum, topp danaa leen indi, min bayni aydihim, ci seen kanam, danaa leen dikkee ci seen kanam, wa min xalfihim, ak seen ginnaaw, wa an aymaanihim, ak seeni ndeyjoor, wa shimalihim, seeni càmmoñ. Wala tajidu, ba doo fekk. Waaw, wala tajidu, xam nga mooy doo fekk, ba doo fekk, waxal loolu. Aksarahum, li ëpp ci ñoom ñooñu ne dañ laa gëm, shaakiriina, ñuy way sant. Kon ñuy sant Yàlla bëriwuñ. Kon képp ku bokk ci tariqa tijaan rek, yow si santkati Yàlla yi nga bokk. Dégg nga ko, ndax mooy tariqatu shukri. Bàyyi mu ne wakkaana, nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yukathiru salaata naafilati, daan bëril naafila, jullig naafila, xatta ntafaxat qadamaahu, ba ay tànkam néewi. Wa qiila lahu, waxeef na ko, fi dalika, ca loola, kayfa tataab nafsaka, ah waay sang bi, lu tax ngay sonal sa bopp? Wa qad xafara laka ma taqaddama min zambika wa ma taaxar. Yow yaa ngi sonal sa bopp te yow sa bàkkaar yu njëkkee yu mujj yëpp jégal nañ la ko, lu tax ngay sonal sa bopp? Fa qaala, yonantu ne afala akuna, ndax du ma nekk abdan shakuran, di jaam, abdan di jaam, shakuran, buy santaakoon? Ndigam Yàlla defal na may loolu yëpp te man defuma dara, ah lu tax du ma sant Yàlla? Moo tax Muhammadul Busayri waxoon na ko: wa shadda min shagabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashhan mutrafa al adami. Yaa ngi dégg baay mu ne wal istigfaaru, Istigfaar nag moom maanaahu maanaayi astaghfirullah boo ko bëggee xam mu ne talabu naqaa'i mooy sàkkoo set wecc wecc min darani zen bi ci tilimi bàkkaar. Te kat wa lafzul istigfaar, baatu istigfaar rek waznu sixati moom peeseeb baatam bi la, peeseeb maanaam ni kaddu gi ñëwee, mandaxaay kaddu gi ni mu demee, mu ne istigfaar loolu la. Parce que boo koy wazn mu ne waznu istifaala la, istifaala dana sàkkoo def, kas taftixu comme kuy sàkkoo ubbi, dégg nga ko, kuy sàkkoo ubbi. Kon wasaani ñaareelu dégg-dégg bi mooy las naa bi sadadi yi, ñu nekkul ñoo xam ne dañoo joxante yëfi ginnaaw, ah ndax da ngay ñëw sàkku ci Yàlla pour mu jégal la, kon yaa ngi janoog moom, ah dégg nga. Kon taxalli la nga déggee ci net, kon taxalli la moom sumeeku ci mboolem loo xam ne du noonu, dégg nga. Mu ne wa huwa te moom al istifaalu mooy sàkkoo def, ay al muqaabalatu yaani jàkkaarloo moom istigfaar. Kon boo koy def rek yaa ngi jàkkaarloo sa borom subhaanahu wa taala. Mu ne wal xikmatu, bàyyi nag mooy wax ca biir pale ba ca kënu, mu ne wal xikmatu, xikma ji fii tikraaril istigfaar ci ñuy baamu astaghfirullah lu toll ni 100 yoon, loolu xikma ji lan la? Mu ne ka tikraaril xusli, comme baamuk aji sangu ji, baamuk sangaay lil mughtasili ñeel aji sangu ji. Kii sangu yaakaar naa wóor na ko ne ko amut ndox wala saabu ci marché bi boo xam ne boo ko sangooxee benn yoon dootoo tilimati. Mu ne istigfaar it loolu la. Comme jaam nga te insaan nga, dégg nga ko, li tax ñu di ko baamu mooy lu tax waa ji di baamu cangaayam yi. Mu ne talabun tanqiyati faqat, sàkkoo set kese laa xayra du leneen, maanaam da ngay sàkko rek set yow. Te Baay radiyallahu anhu wax na ci jeneen woo xam ne ñàkk geeg natt yu bëri yëpp bàkkaar yu bëri yi rek la, dégg nga ko, su bàkkaar amul rek Yàlla doxal yëf. Mu ne wala la zalika, bu doonutoon ak loolu la kaana kon dana nekk xaslun waxidun, benn sangaay yëg fii di doy, dégg nga ko, yëg fii di doy sëkk. Bu fekkoon ne genn cangaay doy na nit su juddoo ba muy deexee, kon wax astaghfirullah benn yoon doy na sëkk. Su fekkee ne it bis bi nit ki sangu benn yoon doy na ko ci set ak yaramam, ah wax astaghfirullah benn yoon doy na ko sëkk. Kon waaye noo gën a bëri lee sangu rek lay gën a setee, te bàkkaar moom nu mu gën a setee moom moo gën. Mu ne kaman araada, comme kanam mu namu an yunaaji amiral umara, mu deeyaaleeg buuri buuri ka haada comme kii nga xam ne buuru buuri, dégg nga. Baay daal di joxoñ wa ashara cheikh radiyallahu anhu, Cheikh Ibrahim bi muy wax buuru buuri, Baay daal di joxoñ ila amiri kanu Alaaji Muhammad Sanusi. Baay daal di joxoñ ne comme ku bëgg a deeyaaleeg kii, dégg nga, ku bëgg a deeyaaleeg buuri buur yii nooy def, dégg nga. Cheikh Ibrahim mu ne fayan baxi, Baay mu ne fayan baxi dina xel lahu ñeel ko an yaxtasila mu sangu, wa yalbasa mu sol ahsana thiyaabi la gën a rafet ci ay yërëm, li munaajaati ngir deeyaale ga muy deeyaaleeg al Amir buur bi. Su fekkee da nga am audience ci buur bi, o président Macky Sall mii rek ku mu fi invité woon nga dëkk Kaolack, da nga teel a dem, da nga solu xotti yére bu bees sax ngay def, xotti yére bu bees sol, ut ay parfum ngir lan? Da ngay dajeeg président. Moo tax Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ne fa kayfa naka bi man araada ca kanam mu na mu an yunaaji rabbahu pour mu deyaale ak boromam, kooku war naa setal, war naa sellal, moo tax astaghfirullah war. Kon fal istigfaaru, istigfaar isan kon talabu naqaa'i, sakko set rek la. Soo paree ci istigfaar nag mu ne summa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, topp nga julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Falamma kaana ba mu nekkee al Abdu jambi aajizan di aji lottu, dégg nga ko, moom jaam bi néew doole lool, an kulli shay'in ci lépp la, jaam bi mënalut boppam dara, xatta ani salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonantu bi sax jaam bi mënu ko, parce que xamul niñ ciy jullee. Ah bi mu ci amutee pexe na la def? Mu ne talaba dafa sàkku min Allahi ci Yàlla taala mu ko mi an yusalli alay, pour Yàlla jullil ko ci yonantu. Fa qaala jaam bi ne allahumma yow borom tur yu sell yi ak melo yu rafet yi, man mënumaa julli ci yonantu bi, salli jullil ma. Jaam bay wax de.
Wa hada fi'lu amrin, salli moom fi'lu lamar la. Salli jullil, jaam bi mooy digal Yàlla foofu jullil. Foofu de ku xam Yàlla rek moo mën a dégg. Bàyyi mu ne salli fi'lu amrin la, wal amru lahu salaasa maratib. Fi'lu lamar dafa am ñetti martaba. Cheikhul Islam moo mën a jàngale radiyallahu anhu. Mu ne fi'lu lamar dafa am ñetti martaba. Al awwal, al ula bu njëkk ba, ida kaana al amru min al a'la, su fekkee mbir ma ca kaw la jógee, ila man huwa asfal, jëm ci ki nga xam ne moo faree suuf minu ci moom, yuqaalu lahu amrun, dañ koy ooxee ne amar la, maanaam ndigal la. Ka annahu ya'murul Amir, mu mel ni moom dafay digal buur bi raiyatahu, dégg nga ko, ak sàmmam bi fi'li shay'in, ci def dara. Loolu mooy benn bi. Wa saani, ñaareel ba, an yakuna al amru, ndigal la nekk bayna mutasaawiyayni, ci diggante ñaar ñoo xam ne ñooy yem fil martabati, ci martaba. Wa hada, loolu nag yuqaalu la ñuy wax lahu ñeel ko iltimaas. Dégg nga ko, iltimaas mooy lo ak làmboo rek. Dégg nga ko, iltimaas ak làmboo, wax ak nit ki pour mu def, maanaam du forcer du dara, waaye da nga koy wax rek pour mu def, parce que def ga dana gis sax ne moom njëriñam mu ngi ca, ndax yéen ñaar yéen a yem, dégg nga ko, yéen a yem maqaama, kon doo ko mën a forcer. Wa saalis, ñetteel ba, an yakuna mooy mu nekk al amru mbir ma min raiyati, dégg nga ko, jugee ci ak sàmm ilal amiri, wala min raiyati ci ki ñu sàmm ilal amiri jëm ci buur bi. Wa hada, loolu nag yuqaalu def na lahu ñeel ko amrun du'aa'i, maanaam ndigali ñaan. Waaw, ndigali ñaan. Comme yow yaay jaam bi, kon yow yaay ki ñuy sàmm. Léegi sa buur bi nga xam ne moom moo lay sàmm, nga ñëw di ko wax ne ko defal, mu ne defal googu noonu mooy fi'lu lamar ji nga xam ne amrun du'a yi lañ koy wax, maanaam fi'lu lamar yi ñaan, da ngay ñaan rek. Mu ne ko xawli naa kon suñu wax ji naan solli yow Yàlla jullil, mu ne boobu moom li ñu ciy déggee rek mooy talabna min Allahi, dañuy sàkku ci Yàlla an yusalli ala Muhammadin, pour mu jullil ñu ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñàkk a xam guñ ñàkk a xam ak lottu guñ lottu pour jullee ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu sàkku ci Yàlla pour mu jullil ñu ci yonantu bi. Wasalaatu julli nag ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, laha ñeexal na ko maratibun kathira, ay martaba yu bari. Baadaha lenn ca ka qawlihi, comme waxam jëm naan allahumma salli, yow borom turi selleeg melo yu rafet yi, jullil ñu ala Muhammadin, ci yonentu Yàlla Muhammad, adadu awraqil ashjaari, limi xobi garab yi. Loolu julli la. Am na geneen aw adadu nujumi samaai, wala limi biddiw asamaan yi, am na ñu wax loolu. Aw adadul xasa, wala limi jembra yi, peppi suuf yi yaani, am na ñu wax loolu. Aw adadul amtaari, wala limi peppi taw yi, peppi ndox yi taw yi, am na ñu wax loolu. Aw adadu xiitaanil bihaay, wala limi jëni géej yi, loolu yëpp am na ay julli la, am na ñu ko wax. Aw adadu qatril buxuuri, wala limi peppi ndox yi géej yi, am na ñu jullee noonu ci yonantu. Bàyyi na ila xayri zalik, ba ca lu dul loolu, min asalaati, ci julli yi. Waaye julli yooyu yëpp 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 li ñuy foor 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 foor, bàyyi na amma salaatul fatixi lima uxliqa, ndaa salaatul fatixi lima uxliqa, fa qaala, wax na xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Salaatul fatixi moom loolu la wax, nee na xaqa qadrihi, dëgg-dëgg dayam, wa miqdaarihi ak kemam, al-azim jëd aji màgg. Léegi nag kan moo mën a firi loolu? Te cheikhul islam dafa for bàyyi, daanaa ko wax ci gàmmu léegi wala mën a xoolal jullikat yi yonent bi rek, xoolal julli yi bàyyi lim fii: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada awraqil ashjaari, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada nujumi samaa'i, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada alxasa warramal, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada al amtaari, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin adada xiitaanil bihaari, allahuma salli. Léegi ñii ñëpp dañuy julli ci yonent bi, di sëlmal ci moom, di ko nuyu. Alaaji Ibrahima Ñas moom bu ñëwee, moom Baye moom bu boppam bi dafa ne wa aleykum, moom dafa fay nuyoo mboolem ku doon julli ci yonent bi. Wa aleykum, maa ngi fay nuyoo, min kulli xalqin, maa ngi fay min kulli xalqin, ci bépp mbindeef, salaamuhu, nuyoowam boo xam ne nuyu na ko yonent. Waaw, Cheikh al Islam ku doy waar la ndeysaan. Kon mu ne salaatul fatihi moom moo ñu wax ne xaqa qadrihi, kon xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim lu fooro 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 foor la ci nag xaqa qadrihi. Ndax Cheikh Ibrahim boo continuer dégg nga dana la waxal ne la wala naa miyaarun wa mizaanun li salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun dey am nañ ay xalaat ak ay PC waaye li salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne huwa moom xaqa qadri mooy dëgg-dëgg dayob Yàlla moom yonantu bi. Wala yaalamu te xamul qadruhu dayob moom yonantu bi illa allahu lu dul Yàlla. Yàlla rek mooy ki xam dayob yonantu bi. Li anna lahu ndax ñeexal na ko sallallahu jullik Yàlla alayhi ci moom wa sallama ak sëlmal ak Yàlla, ndax yonantu bi am na ko, kon kay moo kawe ñëpp. Léegi nag loolu noonu salaasatu aqdaarin, ñetti kem mo ñetti dayo yoo xam ne mi ngi ci julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga déglu daf ne la qadruhu as-saghir, dayoom bu ndaw bi nga xam ne bu ndaw la mooy bu njëkk bi, wal mutawassit ak bu dugg doomu bi, wal aala ak bu kawe bi. Dégg nga, fa ama sagiru dayo bu ndaw bi fi hadihi al xaysiya ci wàll gii ñuy waxee, wa in kaana sallallahu alayhi wa sallam, donte nag bàyyi mooy wax parce que explication daana ko wax, mu ne Yàlla mooy exemple yëf yi te yëf yi dégg nga ko Yàlla amul exemple ndax mooy exemple yëf yi. Yaa ngi dégg, mu ne wa in kaana sallallahu alayhi wa sallam, donte bu fekkee ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga laysa fii saxirun lu tuuti nekkut ci moom, yonentu bi lu ndaw nekkut ci moom. Fa misaalu misaal mi anna kulla sultaanin naka bépp buur kaana boo xam ne nekk na aw yakunu wala boo xam ne dana nekk si fi dunya ci àddina bii, dégg nga ko buur président la wax, wa kullu amirin ak bépp buur, wa qaadin ak attekat, wa cheikhin wala sëriñ, wa aalimin wala borom xam-xam, wa imaamin wala njiit, wa tilmisin wala taalibe, amala boo xam ne def na amalan benn jëf saalihan jëf ju baax, ay yan kaana jëf ju mën a do zalika al amal, maanaam ay yan kaana bu mën a do zalika al amal joojale jëf, mu ne atiya dana jox li cheikh yi sëriñam alladi sëriñam booba nga xam ne laqanahu moo ko saxoon jëf ju baax joojo pour mu def ko, Yàlla dana ko jox dofahu, dégg nga ko fulandik jëf ja, ah Yàlla dana ko jox fulandik jëf ja, ah Yàlla ci jëmi boppam dana ko jox fulandik jëf ja. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ba sonn, mu ne wali cheikhi cheikhi yi arbaatu adaafin, sëriñu sëriñam, maanaam sëriñam bi ko jàngal, moom sëriñam bi ko jàngal loolu moom danañ ko jox ñeenteelu fuli jëf ja, arbaatu adaafin ñeenti fulin. Mu ne wali cheikhi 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 yi sëriñu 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 sëriñam ba, bismillah, aywa danañ ko jox dufu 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 zalika, maanaam fulandi fulandi fulandi, dégg nga loolu xataa yasila ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam waa ji jëf lu baax sëriñam si li ko dalee ci direct ki ko jàngal ba ci yonentu Yàlla Muhammad, kenn ku nekk danañ la xaajal, dégg nga ko, te ki gën a sës ka ca gannaawam mën na ko ëppale ka ca gannaawam noonu, parce que xoolal dafa ne sëriñu sëriñam ñeent lay am, sëriñ sëriñ sëriñam gis nga ko lam la limal, dégg nga loolu yëpp ci maqaamam salaatul fatihi radiyallahu taala anhu, moo tax mu ne la ba egg ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam hakaza nii, wa hada huwa qadruhu, mu ne lii mooy dayob yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ay jumlatan hada jumlata hada kulluhu, mbooloohom lii yëpp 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 yëpp, mu ne moom mooy lii, te lii mu la tudd nii moom mooy dayob yonentu bu ndaw bi bi ñu ooyee bu ndaw bi, mooy may waa ji jàng lu baax, waa ji def lu baax, may ci waa ji, may ci sëriñam, may sëriñu sëriñam, may sëriñu sëriñu sëriñam, may sëriñu sëriñu sëriñam ba ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi na loolu mooy darajaay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bu ndaw bi. Wa thani ñaareel ba qadruhu alladi xalaqahu llahu alayhi, mooy darajaam ji nga xam ne Yàlla moo ko bind min nuuril qudsi ci leer ak dégg nga ko xadaratul qudsi.
Wa ma zaala sallallahu alayhi wa sallam, mësta dañ nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yataraqa di éeg fii ci daraja jooju kullu tarfati aynin, bépp gëmm ak bët, ila abadil abadi, dégg nga ko, ba ca dayo dayo, ila abadil abadi, ba ca dappetu dappet ya. Yonentu ci xadrug ñaareelum googu waxtu wu na rek mi ngi éeg di gën a kawe, di gën a foor, di gën a kawe, di gën a foor ba ci abadil abadi. Cheikhul islam radiyallahu anhu mooy wax mu ne athaalis, ñetteel bi te mooy bu gën a mag bi, qadruhu sallallahu alayhi wa sallam, mooy dayoob yonantu bi nga xam ne laa yaalamuhu ahadun, kenn xamut ko, wala yatlau alayhi, kenn gisut ko, illa allah, lu dul Yàlla. Waaw, dayoob yonantu boobu kenn gisut ko ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wa fii isharatun, te kat nekk na ci sax ab junjën fil xadis, ci xadis ja Yàlla wax de yonantu wax sallallahu alayhi wa sallam, yonantu dafa ne lii waxtun ma Allahi, man maa ngi am ab time ak Yàlla, maa ngi am jamono ak Yàlla boo xam ne laa yasauni fiihi nabiyun, dégg nga ko, mursalun, maanaam xaju ci yonantu bu Yàlla yónni jox ko mbooloo, wala malikun muqarrabun, du caagen malaaka la moo xam ne sax malaaka mu jege Yàlla. Man am naa ak jotaayoo Yàlla, man am naa ab time sama diggante ak Yàlla, man am naa, dégg nga, sama jamonoante ak Yàlla, man am naa invitation ak borom bi subhanahu wa taala boo xam ne yonantu bu Yàlla yónni jox ko mbooloo màggeewut ko, wala malaaka mu jege Yàlla ba ci ba xacca. Wa ka qawlihi, ak comme waxi Yàlla jam daa taala mu kaw mi ne wa kaana mësta dañ fadlullahi, nga ne Yàlla, aziman, di aji màgg, alayka, ci yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ila gayri zalik, ba ci du loolu, min al ayaati, ci ay ayat, allati ya nga xam ne tushiru, dafay junji, ila maqaamihi sallallahu alayhi wa sallam, ci maqaamam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam assaami, ba da aji kawe, maqaamam ba da aji kawe. Léegi nag xoolal lii Cheikh Ibrahima wax yëpp ci pale buur bi, buuri kanu, mi ngi wax ci wazifa, waaye ci audu billahi, bismillahi ak fatihatul kitab, astaghfirullah ak salatul fatiha ci la em. Léegi mu des laa ilaha illa allah ak jawharatul kamal. Lettre bi dafa gudd, fii la ñuy em kon tey. Waaw, lettre bi dafa gudd, fii la ñuy em tey. Ne Cheikh Ibrahima leeralam dafa baax di leeralal mbokki taalibe yi pour ñu xam ne li ñu amee seen loxo dafa rëy te dafa foor, dafa kawe. Yal na Yàlla jox ñu barke bi, defal ñu tawfiq. Waaye lépp lu ci leer rek jàpp leen ne baay mi waxee ci làmmañ yi jiitu ci nopp yi di dégg la, ci lëndëm rek taalibe yi jéem a jottali waxtu na te fasaxawuñ la. In uridu illa al islaaha mastataatu ma tawfiqi illa billah. Seen mbokk Ahmad Dame Niang la, Sénégambia. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.